الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah, wa usalli wa usallimu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa man wala, amma baad. Mbokki jullit yi, noo ngi dénk sunu bopp ragal Yàlla, waaye noo ngi leen koy dénk di wax ne nanu bokk fàttaliku bis bi nga xamee ne kenn ku nekk mi ngi ci sa kanam, te bu yegsee yow dong lay ñeel, ndax yow dong la ñuy yóbbu ci sunu borom subhanahu wa taala. Lépp loo xam ne loo moomoon la, wala loo xam ne yow lañ ko dénkoon, wala loo xam ne yaa ko yilifoon, lépp danga koy bàyyi ci sa ginnaaw, dem yow dong ci kanam sunu borom subhanahu wa taala. Bis boobu Yàlla mi ngi wax ci Alxuraan ne ni ngeen koy bàyyi xel te di ko ragal, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Bis boobu nga xam ne ci la sunu borom Yàlla soppi addina bi, lépp loo xam ne loo daan jan lool la, borom bi ni mu waxee ci Alxuraan loola day soppeeku. Bu dee asamaan, borom bi daa wax ne day xar. Bu dee biddiw yi, borom bi nee na daa day tasaaroo. Waaye bu dee ñi nga xam ne ñi nga woon ci biir bàmmeel yi itam, Yàlla nee na dañ leen di dekkil ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk jug ci kanam sunu borom subhanahu wa taala. Yàlla ko woon yëpp Yàlla feeñal ko, yéen nëbboon yëpp itam Yàlla def ko mu def fàng ci kanam mbindeef yëpp. Mbokki jullit yi, saara ngi nii woo xam ne saaru màgg la, yor ay laaya yoo xam ne laaya yu raglu la, di wàqanteeg xeli doomi aadama yi, waaye itam di saafara xol boo xam ne tawat da caa nekkoon. Saara ngi nii woo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw ci kaw minbara bi sub ajuma di ko xutba, daana ko xutba itam ci bisi iid yi, daana ko xutba itam ci jataay yu mag yi nga xam ne saxaaba yi daanañ fa daje. Loolu Ibnu Kathir rahimahullahu taala wax na ne la ko waral mooy ndoortel doomu aadama sunu borom daf ko cee leeral, waaye mujjug doomu aadama itam sunu borom Yàlla daf ko cee leeral, lu jëm itam ci yawmal qiyaama ak na muy tëdde, lu jëm ci faatu doomu aadama ak na muy tëdde, lépp sunu borom Yàlla daf ko cee leeral. Al imam Muslim ci téeréem bi ñuy wax Saxiix daa indi benn xadis boo xam ne Ummu Hisham di doom ci Xaarisa moo wax ne man de saar wi ci gimiñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam laa ko mokkale. Saar wi day déewuma ca kenn koo xam ne ab jàngalekat la mu di ma ko jàngal, waaye bari gu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan bari lu mu koy jàng ci ay xutba, ci laa dem ba mokkal ko. Loolu nag li muy tekki mooy kon saar wi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana ko jàng lu bëree bëri, ndax loo xam ne da nga koy dégg di ko dégg ba far mokkal ko, loola mooy kon la nga koy dégg lu bëree bëri la. Mbokki jullit yi, sunu borom subhanahu wa taala saar yi mi ngi ko tàmbalee ci aw xaraf, xaraf woo xam ne moom moo xam lan la ci jublu. Xam naa ne xaraf la woo xam ne baat yi ñëw ci biir saar yi moom bari na ci lool, baat yoo xam ne day ànd ak xaraf wii. Qaaf la Yàlla tàmbalee saar wii, muy aw xaraf woo xam ne Yàlla moo xam lan la ci jublu. Waaye bim noppee ci xaraf woo wii, dafa daal di jàll ci giñ ci téeréem bu màgg bii nga xam ne mooy Alquran, jox ko melo woo xam ne melawu tedda tedd la, mu ne wal quraanil majid, maa ngi giñ ci Alquran ji nga xam ne Alquran ju tedda tedd la. Boo seetloo saar wi nga xam da ko tàmbale aw xaraf daal ci teg Alquran, ba mu demee ba di ko tëj itam da koo tëjeewaat Alquran, fa dhakkir bil qur'ani man yaxaafu waid, loolu la tëje saar wi. Boo demee ci suuratu Saad, ba mu tuddee xaraf woowee di Saad, da caa teg wal qur'an di dhikr, wal qur'ani di dhikr. Ba mu demee bay tëj itam Alquran la tëjewaat. Bu dee dañoo seetlu saar wi, dañuy gis ne Yàlla giñ na, waaye lan lay giñ loolu taxul mu leer lool, waaye dafa giñ ba àgg rek daal di jàll ci mbir mu doy waar, te mooy yéefar yi yéemu gu ñu yéemu ci dekki, ndax lu mën a nekk la wala doonut lu mën a nekk. Su borom subhanahu wa taala jàll ci loo xam ne sax moo gën a rëy dekki, ndax ñi nga xam ne dañuy weddi dekki fàtte ne ñoom Ki leen dig ne moo leen di dekkil moo jekki bon bam neex ko ci coobare mu bind leen. Te xanaa bind moo gën a jafe ci wàllum xel, moo gën a jafe delloo si waat la nga bindoon. Borom bi subhaanahu wa taala jàll ci lu gën a rëy loolee, ne leen yéen de su ngeen génnee àddina ba ñu suul leen, ba suuf si lekk seenu yaram, ba ay yaxi kese kese nekk fa, lépp loo xam ne suuf si manquil na ko ci yéen, loole na ngeen xam ne réeruma man Yàlla xam naa ko bu baax. Qad alim naa ma tanqusul ardu minhum. Lépp loo xam ne nit xalaat na ko cim xelam ba jàpp ne lu mënta nekk la ngir ne kii kat bañ ko suulee ak léegi mat na 1000 at wala mat na 2000 at, kon yàpp wa suuf sa lekk na ko, yax ya tasaaroo na. Sunu borom Yàlla nee na loolee man xam naa ko, lépp lu suuf manquil ci ab néew loola na xam ne moom doomu aadama ja xam naa ko. Qad alim naa ma tanqusul ardu minhum, ndax damaa yor téere boo xam ne lépp la ca laa ca def, lépp loo xam ne lu nar a am la ak lépp loo xam ne luy am la, lépp def denc naa ko ci téere boobu te mooy allahul mahfuz, wa indana kitabun hafiz. Borom bi subhanahu wa taala daa ciy teg nekk li dal ñii nag ba tax ñuy weddi mooy dañoo weddi ak dëgg ba mu leen ñëwalee. Dëgg yi di alquranul karim weex tàll, bàyyi ko ci Yàlla, doon wax joo xam ne sikk sàkk nekkul ci ne Yàlla ko wax, ndax kenn mësta jóg dëkk sunu borom Yàlla ci ne mën naa indi wax ju mel ne wax ji. Yàlla dëkk na ñëpp ci alquran, nañ ci indi wenn saar, nañ ci indi jenn laaya, taxul kenn mënu ko indi. Te ñam ca doon dëkk itam ñooy ñi nga xam ne ñooy ñi moom làkk wi daan wax arab yu set wicc te tële woon nañ ko. Sunu borom subhaanahu wa taala nee na dëgg googu nga xam ne daa weex tàll bi mu leen ñëwalee ñu weddi ko, loolaa tax dañoo nekk ci mbir moo xam ne mbir mu jaxasoo la. Wax ji nag wax ju mat a bàyyi xel la. Képp koo xam ne dëgg gu weex tàll gi di alxuraan ñëwal na la, nanguwoo koo jariñoo, doo nekk ci mbir moo xam ne mu leer la. Loo nekk tey bu subaa mën nga caa jóg, xalaat boo yor tey bu subaa mën nga caa jóg. Nituk alxuraan dong ngay gis muy koo xam ne xalaat bi mu yor tey su ëllëgee xalaat boobu lay yor, su ëllëgaatee xalaat boobu lay yor, ndaxte fi mu jëlee dëgg gi daa dudul soppeeku muy alxuraanul karim. Borom bi subhaanahu wa taala nee na bal kaddabu bil xaqi lamma jaahum fa hum fi amrin marij. Ñoom dañoo weddi ak dëgg ba mu leen ñëwalee. Képp koo xam ne alxuraan mii di wax Yàlla doo ko jëfandikoo li Yàlla wax ci sa pas-pas, doo ko jëfandikoo li Yàlla wax ci sa wàllu jikko, ci sa wàllu doxalin, su boobaa da ngay mel ne xob woo xam ne daa nekk ci biir ngelaw, nga xam ne nu nekk lay wëlbatikoo. Mën ngaa yor xalaat bi bu subaa nga yor xalaat bee, mën ngaa wax lii bañ jàpp ne jub na, bu subaa nga waxaat leen lu gën a doy waar loolu. Da ngay weddi sa bopp te doo ko yëg sa far. Loolu dal na ñi ñuy wooye ay falasifa, dal na ñu bëree bëri ñi nga xam ne ay xalaat la ñuy topp. Bi Yàlla jógee ci loolu mu jàll ak ñoom ci sant leen ñu settantal bind bi Yàlla suñu borom bind kawnu bi, te mooy suuf si ni ñu ciy dox di dem ak a ñëw, te mooy asamaan si nga xam ne noo ngi siggi saa bu ñu siggee di janloo ak moom mu féetanu kaw. Suñu borom Yàlla ne afalam yanzuru ila samaa'i fawqahum, ndax dañoo siggi wut xool asamaan si nga xam ne mi ngi leen féete kaw. Kayfa banaynaaha, naka lañ ko tabaxee moom asamaan si, ak talaayam bi, ak yaatuwaayam bi, ak leeraayam bi, ak maase gi mu maase ci wàllu bind. Xanaa doomu aadama yi duñ sigg xool lool yi. Dañ koo miin a miin ba nga xam ne daanaka nit taxaw ñaari minute sax naan day xool ci asamaan ak li ci Yàlla wax, daanaka kenn defatu ko tey. Jamono ji ñu toll nii yitte yu bari yeeg xat-xat yi, ku taxawoon sax naan da ngay seetantal asamaan ci ni ko Yàlla waxee ni day yaakaar nga wéradi. Borom bi ne war nañoo xool asamaan si, te moo ne jamono ju nekk yaa ngi xool oto bu lay romb, waaw bii marque moom xanaa bu yees la, waaw xanaa appareil bu yees la, yaa ngi yéem yoo xam ne sama borom jaama ko liggéey da nag doo ca yem, waaye yaa ngi sàkku keneen ku koy yéem, ku la ci fekk si ci yéem nga ko yéem. Te am na leen lu gën a doy waar loolu gën ko yéeme, Yàlla di ko sàkku ci yow waaye amoo ci soxla. Kayfa banaynaaha, naka lañ ko tabaxe juróom-ñaari asamaan yoo xam ne yu dëgër a dëgër la. Wa banaynaa fawqakum sab'an shidaada, juróom-ñaari asamaan yoo xam ne ci kattan lañ ko tabaxee. Wa samaa banaynaaha bi aydi, asamaan soo xam ne yaatuwaay ba kenn xamul nu mu yaatoo. Wa inna la musiuun, borom bi ne na ma taaral ko ci ay biddiw. Wa zayyannaaha, biddiw yoo xam ne bu guddee nga jàkkaarloo ak biddiw ya mu leer nañ. Inna zayyanna samaa addunya bi zinatin il kawaakib wa ma laha min furujin, amul ab yërale, amul fenn foo xam ne da ngay xool sa bët jàll. Asamaan si amul fenn fooy xool sa bët jàll, foo xam ne nga fee de ab bën bën la boo xam ne sa bët mën na faa jàll. Déedéet, borom bi ne wa ma laha min furujin, amul benn yërale bu fa nekk. Mu jóge ca loola wàcc ci suuf ne wal arda madadnaaha, tee ñoo xool suuf si ni ma ko tàllale man Yàlla.
Wal arda madadnaaha la wax fii. Boo demee suratu Az-Zariyat mu ne wal arda farashnaaha, suuf si dama ko lal mu nekk ak laltu. Wa alqaynaa fiha rawasi, ma samp ay montagne yu rëy rëy yu kawe kawe ñu tee suuf si, nga xam ne mooy tax bu kenn bu nit dee dox du jaayu mukk, mel ne kuy dox ci lal bu am rësool. Borom bi neen damaa bañ ngeen di dox di jaayu, moo tax ma jël montagne yu mag a mag mu tee suuf si. Wa alqaynaa fiha rawasi, waaye ma saxal ci ay gàncax yu rafet a rafet ta taaru. Wa ambatna fiha min kulli zawjin bahij. Loolu jamono nawet la ñu nekk, dugal ci àll bi nga xool taar bi nekk ci àll bi, xool nëtaxaay bi nekk ci àll bi, xool xet gàncax gu nekk ak xet ga mu yor, gàncax gu nekk ak melawam yor, nuroowuñ, bokkuñu nu ñu mel. Te borom bi subhanahu wa taala nee na lépp ci menn ndox laa ko liggéeyee, muxtalifan alwaanu. Alam tara anna Allaha anzala min as-samaa'i maa fa axrajna bihi thamaratin muxtalifan alwaanuha. Suratu Fatir loolu fa wax. Xanaa duñ xool suuf si, xanaa duñ xool asamaan si nga xam ne ma cee sotti am ndox, génn ci gàncax goo xam ne muxtalifan alwaanuha, melo yi ñu yor sax ni faftan mel ak ni ngeer mel ak ni ne ak nangam ak nangam yépp benn mun roo ci ak sa morom. Borom bi subhanahu wa taala nee na fa ambatna bihi jannaat, ndox moomu ma saxal ci ay tool yoo xam ne yu yaatoo yaatu lañ, waaye gàncax yu doy waar yoo xam ne saa boo ko xoolee da ngay gis ne lii day sunu borom Yàlla rek ko man. Loolee borom bi nee na tabsira la wa dhikra li kulli abdi munib, luy dellu ci xolub doomu aadama la, di ko wan dëgg-dëgg sunu borom Yàlla, di ko wan dëgg-dëgg màgg ko Yàlla gi, waaye itam di fàttali bépp jaam boo xam ne am na xol buy dellu ci Yàlla. Lu doy waar la wax nag, li kulli abdi munib. Kon koo xam ne melow al inabatu nekkul ci yow, daanaka da ngay dox ko, da ngay wëreelu rek daanaka sax nag. Ndax Yàlla lim sàkku ci doomu aadama mu di ci settantal ngir xam ci màggam, ndegam doomu aadama settantalul ci loolu, la muy teg mooy kooku doomu aadama ji wëreelu rek la. Bi maanaam kooku daanaka kuy taxawaalu rek laa ko mën a tuddee. Ndax Yàlla ndegam nee na xool leen asamaan ngir xam ci saak màggaay, xool leen suuf ngir xam ci saak màggaay, xool leen gàncax ngeen di jëfandikoo, te doomu aadama ngay demee ka ñëw di dox ci ay yitteem, loolu ñoru ko, joxu ko benn yitte, la muy teg mooy kooku kuy wëreelu rek la. Suñu borom Yàlla yemut ca lool, na ne wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubaraka, maa wàcce am ndox mu barkeel moo xam ne asamaan la bàyyi ko, ndox moo xam ne xale yaa nga cay fo, waaye mag ñaa nga cay bég lool, ndox moo xam ne ci laay génne ay xeeti poyteef yoo xam ne yu doy waar la, ay xeeti gàncax yoo xam ne yu xeet yu doy waar la. Li ngeen di dunde lépp ci ndox moom lay bàyyi ko. Waaye dëkk yoo xam ne daa deewoon, suuf sa wow korong, ma xëy wàcce ko mu naat. Wa ahyayna bihi baldata mayta. Borom bi ne na kadhalika al xuruju, ni ngeen xam xel ne noonu laa leen di dekkile. Nii nga xam ne tey da ngay gis suuf soo xam ne daa wow korong, wa taral arda hamida wa taral arda xaashia, nga romb ko nangami weer gis ne daa wow korong, ma xëy wàcce ci am ndox rek nga gis ay gàncax di génn. Te gàncax yooyu génn kat, bu fekkee ne ngeer a fa doon sax, bu déwee ne ngeer mu mel noonu ay génnaat. Kon yow mi nga xam dañ laa rob ci biir suuf, waroo am nattable ci ne bu Yàlla sa borom su soxlaa nga dekki sa jëmu jaay génnaat rek, amut lenn lu leen di wutale. Borom bi ne wa ahyayna bihi baldatan mayta kadhalika al xuruj. Mu jaadi jàll daat ne yéen waa Màkka day am na ay xeet yu leen fi jiitu woon yoo xam ne ba ñu weddee seen yonente am na fu ma jaar ak ñoom. Kon waru leen a weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kadabat qablahum qawmu nuux, niti nuuxin ya bañ weddee nuuxin, fa kadabu abudana wa qaalu majnunun wa zujir. Mu tàllal ay loxoom ne Yàlla maghlub anni maghlub, dañ maa not, fantasir. Yàlla daa di sant asamaan muy taw, mu digal suuf li mu dencoon ci ndox lépp mu génne ko, ñaari ndox ya far daje benn yoon. Faltaqal maa'u ala amrin qad xudir. Fekk Yàlla liggéeyloo na ko gaal goo xam ne gaal googee ña ca dugg ñoom ñoo ràcc keroog. Suñu borom Yàlla ne foofa laa jaar ak ñoom. Kadabat qablahum qawmu nuux. Waaye wa aad, nit yi aad ya itam, te mooy nit ñi Yàlla yónni woon ci ñoom Huud, nit yi Firawna ya, mbokki Luutin ya, asxaabul ayka, qawmu Tuba, ñi ñëpp dañoo weddi seen yonante. Kullun kadaba rusul, waaye amu ci kenn ku saab yar dalut. Fa xaqa waid, ñoom ñëpp sama yar dal na ci seen kaw, kenn ku ci nekk ak naa la mbugalee. Fa kullan axadna bi dambi, ku ci nekk rek sa bàkkaar ba nga yeyoo, mbugal ma yeyoo ak sa bàkkaar moom laa ma wàcc sa kaw. Fa kullan axadna bi dambi fa minhum man arsalna alayhi xaasiba, am na ñoo xam ne ay xeer laa taw ci seen kaw, am ñoo xam ne ak yuuxu moo jekki-jekki yuuxu ñu faatu benn yoon wow korong. Wa minhum man axadatu sayxa, am ñoo xam ne suuf laa digal mu wan leen. Wa minhum man xasafna bil ard, am ñoo xam ne dama leen a labal. Wa minhum man agraqna, kenn laa ci tooñul nag man Yàlla. Wa ma kaana allahu li yazlimahum walakin kaanu anfusahum yaslimun, ñoom ñoo tooñ seen bopp.
Borom bi subhaanahu wa taala kon mi ngi fàttali waa Màkka ñi leen jiitu woon, gënoon leen a doy waar, gënoon leen a féttéerlu, ba noppi Yàlla Jaara ñoom fam Jaara ak ñoom ngir lan? Ñu mën a jàjju bañ a weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ci jógee moom Yàlla mu daan ne afa ayina bil xalqil awwal, ndax man Yàlla damaa tële ci bind leen bind bu njëkk bi nga xam ne mooy la moom lay woowee ci yeneen barab an nashatal ula. Sëñ bi ku jekki ba yàgg nga sos doomu aadama, sos goo xam ne moroomi doomi aadamaam yi ko fi jiitu ñi ngi xam ni nga koy sose, ndax Yàlla ni mu sose nit daa lëndëmut, dafa leer, dafa am lu bàyyi ko ci góor, am fu mu dugg ci jigéen, suñu borom di ko sàmm, muy doon nut fa 40 guddi, doon alaqa 40 guddi, doon mu duxa 40 guddi, di ñetti 40 guddi, 120 di ñeenti weer, suñu borom yabal ci ak ruux. Nga xool sa soxna, mu wóor na ne biir bi nii mu nam meloon démb ak barki démb melatu ko, wóor na ne am lu nekk ci biir bi, wóor na itam ne maanaam loolaa nga yëngu. Mu dem ba jëmmi jamono Yàlla mu soob ko, wa kullu shay'in indahu bi miqdaar, nga ànd ak moom jëm ci hôpital ba, nga dem loola génn ci yomb goo xam ne gu leer naññi la, nga génte kooka di màgg ñuy nàmpal, kooka di raam ba yàgg mu ne nit nit mu jàkkaarloo ak doomu aadama yi. Loolu bu ko Yàlla sa borom fii la fekk ñëpp. Afa ayina bil xalqil awwal, ndax man damaa tële man Yàlla ci bind bu njëkk bi. Daan ne doomu aadama yi ci am lënt mu rëy lañ nekk, bal hum fii labsin min xalqin jadid. Maanaam li leen jaaxal mooy bindaat leen beneen bind bu yees. Ndegam bind bu njëkk ba daf maa jaaxalut, kon bind leen bu yees, bind bu yees, te bind bu yees sax du fi nekk, ndax dañuy delloo si waat doomu aadama ji rek. Yonent Yàlla Muhammad nee na doomu aadama suñ ko robee ci biir suuf, lépp la suuf di lekk ba mu des benn yax bu ñuy wax danabul ajab. Moo ne yax bii day boroom xam-xam yu mujj yi biñ ci defee ay gëstu, dañoo dem ba gis ne ndekete yax boobu maanaam lépp luy programme doomu aadama Yàlla da koo denc ci biir yax boobu. Su ma la joxee niiral dana leer. Doomu gerte bii nga yor ci sa tënk lii nii, doomu gerte boobu ca la gooñ ya nekk, ca la xob ya nekk, ca la gàncax ba nekk, lépp ci doom boobu la nekk. Bala nga ko xam mooy bu tawee rek la ca Yàlla programme léppay génn. Doomu aadama itam danabul ajab boobu nga xam ne moom suuf si mënu koo lekk, saa boo xamee ne rob nañ ko, bu Yàlla saa borom bëggee mu dekki, am ndox lay wàcce mu ne génnaat nam doonoon, génnaat nam doonoon. Loolu borom bi nee na balaa qaadirina ala an nusawiya banaana, waxuma la sax ngeen di génnaat, waaye kenn ku ne sa baaraam bi lii ñuy wax empreinte muy basama bii sax loolu dana ñëwaat. Loolu Yàlla wax na ko ci Alxuraan. Nit ñi yi nga xam ne niroole wuñ ko yëpp, peru bët kenn niroole ko sa morom, xetu yaram kenn niroole ko sa morom, nut fatu kenn niroole ko sa morom, lii kenn niroole ko sa morom, yooyu yëpp sa borom ne dinaa ko indiwaat. Nga doonaat jëmm ja nga doonoon bi ngay nekk addina, jàkkaarloo ak ma xisaab la mboolem loo xam ne yaa ngi ko doon def fii ci kaw suuf. Borom bi ne na wala qad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid id yatalaqa al mutalaqiyaani an al yamini wa an al shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Yàlla xam na ne saar wii nii aw saar wu rëy la woo xam ne doy waar la woo xam ne ku koy jàng ku nekk da ngay mujj nga ne waaw man ndax maanaam lii ma Yàlla saa borom gàll lépp, ndax man doomu aadama ju néew doole ji, ndax lii lépp jar na ko. Fekk ne yow kat bàyyil xel ne yow ak doom, yow ak jinne yi la Yàlla saa borom wàcce alquran. Sanafrugu lakum ayyuha saqalaan, yéen ñaar yéen la Yàlla tax yéen a taxaw bis penc buy taxaw, du ay du xar yee tax ñu koy taxawal de, du mbaam yee tax ñu koy taxawal de, du fas yee tax ñu koy, nit ñii ñoo tax ñu koy taxawal ak jinne yi. Loolu moo tax doomu aadama war a bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Yàlla neen man maa bind nit, lépp luy jax-jaxeel ci xelam la, xel ma la nga xam ne da koy xalaat la naan yar ci xel ma sax xam naa ko. Xoolal loolu, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, li naan yar ca sa xel mi sax Yàlla ne xam naa ko, ndax man maa ci sama ndigal la naan ca yere ca la mu amul lenn lu naan yar ci xelum doomu aadama lu may ci sama ndigal la ca defee yar. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, buum gi nga xam ne moo soqee ci sa baat bi dem ba téye ci sa xol ba, lim lay jege jege Yàlla nee na maa la ko gën a jege, maanaam ni ma la jegee buum googu sax jegewulu ko. Xoolal loolu, xoolal ni la Yàlla sa borom jegee, leeral la ko ci Alxuraan, ngay dox di dem ak dikk rek bay woo ci xel. Borom bi nee na maa ngi la boole ñaar ñoo xam ne kenn kaa ngi ci anil yamin ndijoor, kenn ki ani shimal, dañoo toog teew, lépp loo xam ne yaa ngi koy wax, lépp loo xam ne yaa ngi koy jibal bind nañ ko. Subhanallah. Yàlla na Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla yërëm te jéggal nu, Yàlla na Yàlla suturaal addina, suturaal nu alaxira. Saar wi danaa ko àggale ajuma jee di ñëw insha allahu taala. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.